Asalaamaaleykum téléspectateurs yu télévision bu Elite Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee fépp fu waay mën di nekk di jàkkaarloog ñun jamono bii. Dellusiwaat nañu ci seen émission bu mag bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee Sur Mesure. Sur Mesure nag, su ngeen ko déggee, mooy fi nga xamante ni fi la lépp di tolloowee. Miin ngeen jotaay bi, samedi lay am à partir de 20h30 fii ci télévision bu Elite Média. Waaye ni ñu koy defee jamono bu jot, dañuy tànn benn thème, indi ko, fas yéene ko waxtaanee fii ci télévision bi, ànd ceeg sunu ay artistes, ànd ceeg sunu ay xarit, sunu ay soppe, suñu ay am di jàmm. Thème du jour bi nag tey mi ngi nekk occupation anarchique, maanaam jékki-jékki rek teg foo xamante ni tey jii yoon la bu ay ndaw war a jaar, yoon la bu ay oto war a jaar, yoon la boo xamante ni tey jii da nga koo bokk ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy say dëkkandoo. Du ñu fàtte mukk li nga xamante ni moom moo di li xewoon démb. Waaw, man loolu lu ma neex la, parce que li xewoon démb dalay fàttali diggante démb ak tey. Loolu lépp nag ci biir télévision bu Elite Média, waaye ci biir Sur Mesure lay am. Découverte à la champion, demoon nañ leen seeti leen koo xamante ni ndaanaan la, mën na li muy def, tubaarkàlla macha Allah, wane na ci boppam bu baax a baax a baax. Mais nag tey dañoo dem ba Yëmbal, tànn fa benn xale boo xamante ni tubaarkàlla li muy def daf ci juddu, yaru ci, màgg ci. Liki Mbubay sama papa, loolu ku ko wax ku nekk rek, tubaarkàlla macha Allah, xel yépp dañuy xam ni kooku doomu ndaanaan la, muy Adama Mbub, di xale di ndaanaan, mën loolu li muy def, waaye mu feggoog doomu ndeyam Sóora. Ñu fas yéene ñëw tey ci télévision bu Elite Média, daal di yëngal réew mi bu baax a baax a baax. Aada Sabar, maa ngi lay nuyu.
Mais maa ngi lay fay, Diouf.
Di la kontaane.
Di la bëggee.
Di la wax ni tey yegg si nga sa kër. Ma bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi Elite Média.
Waa ndeysaan laa, yow boo nee ma nuyoo, damay nuyu ba mu neex. Ndax li nga def daara yi.
Ndeysaan.
Di nuyu nag àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu samay nit, di nuyu nag samay famille.
Ndeysaan.
Di nuyu bépp jullit, mbooloom jullit ah. Waaye nag di jël lépp di si jiital samay waajur.
Dëgg la.
Di ñaan sama yaay fa mu nekk gënal ko fi mu jógee, ak samay papa.
Maam Marème Ndiaye ak papa.
Waaw, di ñaanal nag sama waajur bu góor tamit liki bu di nuyu waa Jaraaf Yoof, Mamadou Meng. Di nuyu ñëpp daal, àdduna bi daal, di nuyu ñëpp, bàyyuma kenn.
Mais ñu amaat keneen mu doon ndaanaan, moom itam mën loolu li muy def, su nee der non da ngay daanu, muy Sora Malick. Sora, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateur yu télévision bu Elite Média.
Ñu ngi lay fay, Ablaye. Di nuyu ñu ma bokkal plateau bi yëpp. Di nuyu waa Sénégal. Di nuyu fi mu jógee muy Yëmbal. Di nuyu waa Yëmbal Sénégal yëpp. Sama fans ak sama soppe yi. Maa ngi leen di nuyu. Di nuyu suñu waa kër, di nuyu sama papa, di nuyu sama yaay. Di nuyu groupe Mbaye Daane Mbaye bi, sama groupe, maa ngi leen di nuyu ñëpp.
Groupe Baye Daane Mbaye.
Bàyyi la sant.
Tubaarkàlla macha Allah, gis ngeen noonu, ñaari ndaanaan lañu. Tey jii ñëw nañu, fas yéene ñëw wéetali si, mais dafa am noo xamante ni ñun émission bi dañu koo baaxoo, mooy di teg thème, di ko waxtaanee. Ay artistes ngeen, waaye ay citoyen ngeen. Occupation anarchique moom la ñu bëgg a xool nu ñu ko mën a jëlee fii nga xamante ni moom moo di Sénégal, fexe ba kenn ku ci ne ñu am fuñ la mën a caser, ba boo soxlaa dàll mën a dem jëndi ji dàll, boo soxlaa yére mën a dem jëndi ji yére. Naka la ñu war a mën a def ba tey jii ñu jëlee fi ay table ci mbedd wala ay pousse-pousse ci mbedd, Adama?
Waaw, mais xam nga dañ ne àdduna amul solo. Te boo ko bëggee solal yére, téer ba ngay sonal, ndax baatu mbubb baadul jot.
Déggal lii.
Waa dañ ne Sénégal mooy sunu gaal. Nan leen ko joow. Te bu kenn wengal gaal gi, ndax lu ne ku nee ngi ci.
Dégg naa dëgg.
Ndax bu nu ànd booloo doon benn mooy sunu njariñ. Ndax xanaa xamoo ni ñaara mën kenn te ñett du bari. Waaw, kon réew mi nag ñun ñoo mën a jàppale suñu bopp, ñun xale yi, moytu yenn yi tamit. Tamit waaye ñi nekk ci kaw tamit ñuy gëstu néew gi doole yi. Di xam ni tamit ku wut ku xëy ku su nekk ba dem. Pour da ngaa pour wuti pour indi say njaboot. Xam ni daa am loo bàyyi sa ginnaaw. Mais ñun jeunes yi ñun tolloo yépp, may ñaan tamit ñu xam ni bëgg. Waaye ñi nekk tamit ci kaw ñuy gëstu tamit, xam ni ñun amuñu doole. Ñu ñuy bàyyi ñuy liggéey. Mais ci kaw liggéey boobu tamit danoo war di defar lépp lépp carré Sénégal. Waaw, mais Sénégal nag moom, àdduna bi sax laay wax. Lépp lu fi ne kenn mënu koo wax.
Dégg naa dëgg.
Da ngay wax lii rek bàyyi lee. Waaye damay ñaan tamit ñoom ñi nekk ci kaw ñuy gëstu.
Ñi ci suuf.
Si ñi ci suuf.
Bàyyi leen xel bu baax, Sora. Ñu ko nañu mën a def pour mën fee jëlee li nga xamante ni moom moo di kii bi, occupation anarchique fii ci Sénégal.
Dëgg la, damay wax rek comme maanaam boroom bikitu mbagg boo gis xool ma boo ko xaaree magasin nga ciy fekk. Dëgg la, ndax ñoom bu ñu amoon leen gënal. Bu ñu amoon leen gënal dañuy nekk seen magasin bopp. Waaw, mais Yàlla moo bindee noonu daal. Ba pare ñoom tamit Marché ambulant yi tamit nañuy sóoraale borom place yi, ndax borom place dafa métti.
Dëgg la.
Ndax da ngay fay patente, da ngay fay Dagg juuti.
dagg juuti. Dëgg la.
Chaque weer nga fay location. Ak par rapport yow mi nga xam ne dañ laa abal table rek, nga laal si buntam, si buntu bikitam. Ba pare léeg-léeg clients yi ni ñuy demee dikk beeg dikk bi ak circulation bi. Te léeg-léeg Waaw, day créer embouteillage.
Day créer embouteillage.
Te léeg-léeg nga gis koo xam sax day yab malade.
Dëgg
Waaw, ndax fan yee passé rek daloon nañu marché bees. Comme foofu ni muy saturé.
Dëgg naa la.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, ñu bàyyi ko xel bu baax daal, xam ni dem ak dikk bi tamit moo yor réew quoi.
Dëgg la.
Waaw, tey jii bu la leeree ni yow am nga as tuut, demal nga louer magasin. Waaw, Yàlla moom foo nekk dala fay fekk.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla moom, doomu aadama moom, Yàlla dalaa wax li sa biir bi moom, li sa biir bàmmeel nga war a liggéey, mais li sa biir bi man maa la koy liggéeyal. Waaw, incha Allah maa ngi bëgg daal gars yi ñu gën koo bàyyi xel daal.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Gis ngeen ko noonu, ay artistes lañu, waaye koo ci posé question wax ko ni dëkk, maanaam ni dëkk bi di doxee rek, da ngay gis ni tubaarkàlla daf ciy sawar. Ñun ndaw ñi nañu góorgóorlu, fexee osé di jéem a am lenn loo xamante ni dañ koy jéem a wutal suñu bopp, di casé wu suñu bopp. Bu ko defee ki nga xamante ni ñëw na pour liggéey loola, bu la fekkee rek sa place nga kiling, dina am noo xamante ni dina ko mën a taxawee ak yow. Loolu benn parenthèse la bu ndaw boo xamante ni dañu ko doon tijji, mu nekk thème du jour. Léegi nag dañuy dugg ci wàllum aar bi, njëkkee ci Adama. Léegi rek bi ma koy présenté nee naa leen def ci juddu, yaru ci, màgg ci. Man du ma njëkkee ci moom. Tey jii su ma koy laaj, dama koy laaj Adama Mboup, kan mooy Père Liki Mboup ba pare soog a ñëw ci moom.
Kooku boon siy wax dañ siy sawar, ndax ñu bari tey boo xoolee ku si mel ni sunu papa du Njaay Kumbaroos ak V55 Fay. Xam nga léegi nag ñooñu tey ku ne xam na leen si aar.
Dëgg la.
Waaye moom sunu baay jooju Liki Mbuub, ku ne xam na ko ci aar, ndax mooy bañ géwélu Ndakaaru.
Dégg naa la.
Damay jëlaale foofu di suñuy saltige Yoof Mamadou Meng.
Mamadou Mbeng.
Ak waa Yoof, ndax jaraaf du fa xew, sama waajur jàngal na fa ñu bari. Ba tey yaa ngi ku ne yaa ngi bay sawaar. Yoof ba Ngor ba Wakaam. Tey nag Yàlla def na jëlee na ko fi, waaye nag ñun ñoo fi nekk ay doomam di ko eggale ba léegi, te waa Yoof tamit seetaanuñu. Waaye nag xanaa gàtt fan nga la ñuy jooy ci moom. Waaye ñun ay doomam ñëpp ñu ngi ci waar bi nekk ci liggéey bi, waaye tamit di ñaan képp ku xam Liki Mbuub, ay doomam ñi ngi fi. Ndax jàngal na ku ne ba ci Laminaar mi nekk ci waar yi.
Lamine Naar Gawlo.
Ay Mamadou kii te mu nekk TFM, sunu mag ji. Moom it bi muy bu daan xëy di ñëw di defi aar, day ñëw ba ci kër ga bàyyi fa saagam. Boobu da daan làkkatu.
Ndeysaan.
Sunu waajur nag defar ko ñu bari nag ci àdduna. Muy Liki Mbuub. Ñu gën koo xam ci Amadou Mbuub. Waaye tey ay doomam nag màgg nañ, aada sabara ngi nii.
Cheikh Mbuub.
Waaw, ñu juddoo Yëmbal nag, màggee Yëmbal. Di nuyu nag sama soppe yi. Di nuyu waa Kër Mbay Fall, di nuyu waa Gàddaay, waa Amoo Siis. Samay géeram fa. Di nuyu tamit ci biir nuyoo bi, di nuyu Diop de bu Yëmbal.
Diop de champion, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Champion Maa ngi koy nuyu, di nuyu nag sama mag Bas Cung.
Bas ndaanaan.
Ndax bi may ñëw damaa dégganteeg sànq waali mooy Bili mi ni àndal.
Bili Ndiaye.
Bili Ndiaye. Ndax moom Bili moo jàpp sama loxoy rakk Babacar. Muy clavier Bas, maa ngi koy nuyu nag, ne ko émission bi moom nag laa ko may.
Bas ci nga ko may.
Émission bi laa ko may ndax day sama mag, bëgg sama rakk.
Ndeysaan.
Muy Babacar di ko jël. Bëgg sama rakk tamit Idi. Di nuyu Kéba Seck sama mag, maa ngi koy bégee.
Mais ci biir loolu am na loo xamante ni hommage la boo rendre sa papa.
Dëgg la.
Mi ngi studio.
Mi ngi studio pare.
Damaa bëgg nga nuyoo ko, bu ko defee téléspectateurs yi dégg ko, xam ne aada tey bi muy ñëw ñëwut ak ay loxoy kase.
Déedéet.
Moom dafa ñëw ànd ak nu mu àndal.
Waaw.
Boole kook sóora, mu fas yéene nekk ambiance boo xamante ni dañu koy pelloo man ak yéen. Aada, looy may Père Liki?
Liki Mbuub ni nga mel ci sama yaay raw na suukar seey si ndox.
Waaw waaw.
Du ma laaj yaay xalifa Seex.
Waaw waaw.
Tijaane yaa xalifa, yaa xalifa Tijaane mel si nit ñi.
Waaw.
Raw na suukar seey si ndox.
Ndeysaan.
Ma laaj yaay xalifa Seex Tijaane yaa xalifa, yaa xalifa Tijaane.
Ganima. Moyin suli bu keeg mbaam timis ga daa matul looloo waral maas, waaye bu fi moo mën daan ku fekk ndox si sa yoonu tool nga di ko tuxal, di nga yàq sa ileer, yàq
sa yoonu tool nga di tuxal. Ne ko dem naay, ne ko dem naay, ni ki mu nelaw naay, baay booy nelaw Suuf sedd si sa kaw. Adama, boo jooyee kan moo lay naan?
Xaw ma ko.
Soo maree fooy naane? Maram Njaay mooy sa yaay.
Waaw waaw.
Sa yaay man seen yaay.
Sa baaya man seeni.
Yow daal sa yaay man seen yaay.
Sénégal tey ma koy béggal ba mu nooy. Lii la Yàlla def. Maay du mi géwél biir. Man jaal bu ba jaal caam. Jaal ma ca ay ree jaal mu neex maa wooy. Maay du mi géwél.
Ay.
Serigne Babacar Sy Malick Ali Bomi Sey Sambay Naar.
Loolu dëgg la.
Zuwado Sambay Naar xar Yàlla si dey. Ñogu faama nelaw naay. Yow Alaaji Malick jàngu ba rëy na.
Laay laay jëbiri.
Yow Alaaji Malick jàngu ba rëy naay.
Laay jëbiri.
Yow si kër la woolu doon nu na mbarse. Aada bu nu sàggan. Yow bu nu sàggan. Yow bu nu sàggan. Laa ilaaha illallah yee waaw waaw.
Xoolal. Maa ngi way sama mbër. Ndax yëmbal benn bopp la sax. Maa ko tëgg. Ndax ñun yëmbal la ñu dëkk.
Waaw waaw.
Cité 205 laay bëgg a bégal.
Mbër gale yaay. Mbër gale yaay.
Dañuy dellusiwaat, dañuy dellusiwaat.
Mbër gale yaay. Su guddee fooy fanaan.
Waaye laay.
Dañuy dellusi.
Dëgg moo ma seet si jooy. Naan ma lu tax ma koy nax. Maa tax ba ñëpp di wax. Ba fu ngeen yëngu foofu di jax. Mbaa du damaa dëgg yax. Mango bu ñor ma ñaf si pax.
Laa ilaaha illallaah. Mango bu ñor.
Dama koy ñaf si pax te ku may tëkku ma koy nokk, jël sa poste di ko bokk, jël sa dugub di ko soq, jaar fa sa mbagg yi di ko foq ni ba mu ni karaj.
Dégg nga loolu?
Waaw.
Ndaw la, xale la, tubaarkàlla, macha Allah, dëkk ci banlieue bi, mën loolu li muy def moom Adama Mboup. Léegi nag dañuy dem xool li xewoon démb, bàyyi leen ñoom ñu soufflé, après ñu dellusiwaat. Li xewoon démb moom la ñuy dem xooli léegi, après ñu daal di dellusiwaat incha Allahu rabbi. Ba tey yéen a ngi ci seen télévision bu Elite Média, seen plateau sur mesure, miin ngeen ko, kaf la foo ak reetaan, indi leen ay artistes ñu leen di bégal. Li xewoon démb moom la ñuy xool daal di dellusiwaat.
Macha Allah, mu nekk lu ma neex nag. Man bari na téléspectateurs yi ñuy seetaan. Ñoom li xewoon démb dalee na neex. Adama, yii yenn la woon ci yoo xamante ni xewoon na démb.
Waaw.
Maanaam boo ko dee seetaan en tant que ndaw, lan lay def ci yow, Adama?
Waaw, mooy sànq li ma la wax rek. Nee naan la àdduna amul solo, te boo ko bëggee solal yére, téer ba ngay sonal.
Lu tax?
Ndax baatu mbëb baatul jot.
Baat baay rëy.
Waaw. Li xew nag ku ne gis na ko. Mais nag damaa bëgg képp kuy béggee télé bi, da ngay commentaire.
Daal di abonné.
Di commentaire, di abonné.
TM la.
xam ne nag Affaire yi ñun ñoo ko moom.
Dëgg la.
Ba pare nag ci biir loolu tamit maa ngi nuyu borom kër gi.
Grand El Hadj Makhtar.
Grand El Hadj Makhtar, ndax tey bi ñu ñëwee, nga indi ma, maa yow ñu bokk benn yaay. Mu gis ñu, accueillir ñu. Ma koy nuyu nag ne ko, xam naa ne bu ma fi ñëwaat dinaa indi orchestre bi yépp.
Loolu dañ koy waajal.
Te loolu dañ koy waajal. Grand Makhtar nag maa ngi koy nuyu, nee naa ko nag, bi may ñëw, damaa looyee oto jàmbur boo xam ni.
Adama moo lay waaj.
Nee na ma daal boo paree dina am noo def.
Incha Allah. Sora.
Waaw.
Li xewoon démb.
Waaw, démb.
Dafay nekk ay affaires yoo xamante ni dañu koy jël di ko delloo siwaat pour mag ñi mën koo fàttaliku, xale yi mën cee jàng. Yéen en tant que artiste, loolu lan lay def si yéen ngeen di ko seetaanaat, li xewoon démb?
Waa, li xewoon démb dañ ci jariñu daal. Ndax sunu maam Ablaye Mbuub daan na wax démb daa metti. Ndax da nga daan jël nit ba mu neex la nga jël ko jaay, loolu dañ na fi.
Dëgg la.
Waaw, démb daal metti woon na loolu daal. Waaw. Ñu ngi ñaan daal Yàlla nu Yàlla def ay mag.
Amiin yaa rabbi.
Ñun ñëpp.
Ba ñuy mën di toog ñun itam di fàttaliku.
Di fàttaliku démb.
Waaw, suñuy démb.
Waaw, di fàttaliku.
Waral tey de.
Démb waral tey, di fàttaliku suñu jamonoy maam. Waaw.
Mais Ada, damay dellusiwaat ci yow. Ku ne xam na ni banlieue bi dafa seere. Artistes yi dañu fa bari. Imposé wu ci banlieue bi ba lu waay yëngu daal di la ciy woo, ndax dina yomb ci yéen en tant que ay xale?
Waaw, parce que loolu nga wax noonu sax lu am solo la. Ma ciy sawar, xamul tax. Léegi nee nañ aar bi dafa yaatu kon géej, waaye aar bi yaatu na loolu tamit, waaye ku nekk da ngay ñëw tànk.
Dëgg la.
Ndax ñun waxuma sax ñun sunuy baay defar na ay bambara, defar na ay séeréer, defar na ay joolaa, ñëpp doon ay tëggkat. Kon ñooñ buñ ci mënee am, ñun ñi ay doomu géwél fu ñu war a jëm?
Waaw, war nañ cee am.
Waaye léegi nag aar bi dafa changé, ndax géer ñi léegi xàmmeetuñu ku mën a ku mënul. Na nga def say rasta, rocc say tuñ. Man looloo waral ma bañ rasta de, dama watu ji.
Di watu ji.
Boo leen séenee yaakaar ni ñoo mën, mais déedéet. Aada Sabar nag mi ngi nii, maa ngi béggee samay fans yëpp yëmbal. Lu dalee yëmbal, lu ko wër ba Kër Massar, Tivaouane Peulh, ñëpp maa leen di béggee samay géer. Waaw.
Sora.
Waaw.
Même question bi.
Waaw, mais xam nga léegi maanaam aar bi dafa yaatu comme géej daal. Ku nekk bay sa waar, mais doomu aadama da ngaa war a diñ ci lépp looy def. Ndax lii métier la. Ñun si lañu yor suñu yaay.
Muy culture.
Yor si suñuy papa. Yor si suñu famille. Tey jii képp ku am soxla daanaka da nga naan xaaral naa woo sama doom ji mu mën ma seen jàppale.
mu ne Taxawu.
Waaw, léegi yow mi nga xam ne li ngay liggéey si ngay faj say soxla, di si dimbali képp ko war a dimbali, da nga ko war a fonk. Gis nga doomu géwél da ngaa war a riis. Programme bu ñu la woowut amoo fa place.
Bu ca dem.
Bu ca dem quoi.
Da ngay gis yenn saa yi nit day ñëw ba ci wetu baas di laajte kan la ñuy ngénte.
Di laajte kan la ñuy ngénte.
Kan moo am xew mi. Léegi yow kooku bu fekkente ni sentiru la, woo na tey ji benn aada sabar woo keneen, nga ñëw bëgg a siif.
woowu la.
Da nga mën ngaa yàq programme mu xam nga ki la woo fay la.
Billaahi, mais
Laay.
Moo ëpp loolu ay valeur.
Mais laay wuy ma Si biir loolu dañ si wax, xamul tax.
pour wax ak moom.
Man maa ngi nii, gis nga tey bongo laa indi.
Dëgg la.
Pourtant du damay bongo. Damay bongo de. Mais ci biir bongo boobu noonu man, ñëpp aada bool lan xam. Sénégal ñi ma xam nag, ñi xam aada sabar.
Ba nga koy def boobu xale nga di ànd ak sa yaay. Mu lay téye aada boobu ci ay fan lañ
Mu lay téye.
Léegi nag ci biir loolu.
ko daan teg pour mu mën di taxaw di jouer bool.
Voilà, mais léegi nag ci biir loolu, pourtant tey indi naa bongo, mais ñu bari dañ naan ki day bongo. Te damay bongo, mais man boo ma fayul doo ma gis.
Dëgg la.
Xanaa nga doon sama nit, woo ma ne ma damay xew, am naa droit ñëw. Mais léegi ñu bari dañuy jël yàqu ma nag der. Te li may wax dëgg la, ndax sama gannaaw Ousseyn Mbaye wax na ko. Ñu bari dañuy yàq bongo, léegi dañuy ñëw kenn bongootul laam. Te bongo daa am laam lii. Mais ñu bari dañuy ñëw. Lii lan la, pour lan la?
Kenn xamu ko.
Yàq aar bi.
Yàq aar bi.
Léegi nag ci biir loolu ñun nag ñun suñ biir xamante na ndax buñ dajee kenn ku nekk xam nga koy sa baay. Mais nanuy ngir Yàlla nan ñuy xaar ban ñuy woo fay ñu.
Soog a dem.
Ñu ñëw.
Fay ñu, non, moo ëpp classe sax.
Parce que man.
Léegi nag mais ci biir loolu man nag man aada man ñëpp xam sama jikko. Man boo ma fay doo ma gis.
Dëgg la.
Barki Serigne Touba.
Rawal.
Ndax li ñuy def dañ koo mën, macha Allah, namuñu dara. Sama rakk mooy Gel Bass Thioung. Sama beneen rakk mooy Gel Kéba Seck. Man maay Gel Madiagne. Sama mag mooy Gel Sox Bébé.
Mais nag ñun, li ñu yéex a def mooy lan? Commencé Nit ñi xam ñu.
doon benn.
Te dañ ñuy xam.
Incha Allahu rabbi.
Aar bi dañ see bokk.
Dëgg la.
Parce que bu ngeen gisee ma leen di laaj question yi, man damay bëgg nit ki lépp looy dem nga ànd ci ak sa dignité.
Dëgg la.
Parce que nit ki soo wàccee sa bopp rek, ku la gis ku nekk daf lay xeeb.
Dëgg la.
Mais tey dañuy jàll ci leneen loo xamante ni nag mënu cee ñàkk.
Waaw.
Mooy tey ji doon artiste ba pare tey ji boole kook métier, parce que métier dafa am solo ci doomu aadama.
Waaw, métier.
Léegi rek bi ñuy wax, moom nee na ma tailleur la, su paree dafay dem ñawi.
Moom
Ndax yéen artistes yi, yéen a ngi bàyyi xel di jàng ay métier wala di nekk ci seen ay métier ba ku leen soxla ku nekk moom moo leen di woowal boppam, ngeen di bañ di déplacé wu di dem feneen?
Non, moom Mais nag dama lay wax lu am solo. Xaw ma kañ la, xaw ma kañ la, mais man aadama man boobu. Métier baax na ci doomi aadama. Ak loo mënti ne. Sóoru mii day ñëw te moo may wayal fu ma jëm ci àdduna.
Dëgg la.
Ba sama son bii nii may waaj a génnee, ma way ci sam papa. Moom moo ko way. Mais man boog, man Aada Sabar, man bu ma aar mayu, man leneen du ma may.
Ah, parce que yow sax da nga ci juddu fekk lépp ci kër gi, macha Allah. Tey ji yow bi nga juddoo nekk xale, yaa ngi jàng fort, yaa ngi jàng leneen ak leneen.
Waaw.
Kon yow leneen loo def lu dul aar mën nga koo bañ a wàcc. Mais parce que léegi dafa am loo xam ni wax nga ko, ñi nga xamante ni dañuy ñëw rek dugg ci biir aar, mais ki nga xamante ni daf ko boolee ak métier, man gëm naa ni mooy ëpp avantage ak ki nga
Dugg ci aar.
Non, am na chance parce que mun nga, waaw.
xamante ni Waaw, moom Moom ci aar bi kese lay yem.
moom day ñaaw.
Waaw,
sinon kooku ci kaajee lay dund.
Dëgg la.
Ah.
Waaw, non, ñun boo xoolee, ñun danoo juddu fekk sunu maam di ñaw, fekk sunu papa tamit di ñaw.
Mooy li may wax.
Waaw, ñun boo xoolee ay ñaw nii sax, ñun gëmuñu ko woon quoi.
Waaye
Ñun ay yóbbu añ lañ doon def. Léegi nag ñu lay yónni ay messieurs yeeg yooyu. Léegi da ngay dem ba am Waaw, loolu moo nu waral ñuy ñaw.
Ngay dem ak amour bi, merci.
Waaye man nag amour boobu dama ko am de. Man Aada Sabar.
Ma ne ma.
Xam nga mooy ban amour?
Mooy ban?
Man awma benn gas foofu sax def naa ko.
Def nga ko.
Lu ne def na ko.
Liggéey nga boulanger.
Liggéey naa boulangerie.
Sam papa. Liggéey boo xamante ni
Yow sax voilà man am naa métier de, waaye man lii mooy sama deret.
Aada day gontu tey.
Ñun way Ñun way.
Du ñëw. Sam papa woo ma téléphone.
Mais tamit
Ana Aada? Ma ne ko Aada Moom ak ñoom amee jëng ak ñëpp.
Ana Aada, nga ne ko Aada ñëwut, waaw. Waaw.
Dëgg la.
Boo gisee may wax loolu.
Ndeysaan.
Ñun ñëpp ay xale lañu.
Waaw.
Dëgg la.
Kenn ku ci ne war nga ma am sa benn métier bopp boo xamante ni.
Dëgg la, Sa professionnel.
Maanaam dina lay jariñ. Tey jii comme tey jii Sora tailleur la. Mën na ñaw lu rafet.
Dëgg la.
Seeti géeram.
Dëgg la.
Waaw.
Ni ko nag ñëwuma pour wayaan si la, mais damaa ñëw pour teral si la.
Waaw, ku ci mel ni Marème Seck, maa ngi koy maa ngi koy nuyuwaale fii.
Dégg nga lii. Madame Seck, ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Ak kan?
Moom Marème Seck ak Basine Seck.
Ak Basine Seck, ñu ngi koy nuyu.
Ndax ñoom seen yaay laa doon ñëwal. Grand Asalem, Grand Yoff.
Aslem Grand Yoff.
Waaw, ñoom ñoo ma njëkk a embauché Sénégal fii. Ñoom ñoo ma njëkk a embauché, di ma fay junni yu bari.
Dégg nga loolu.
Boole kook tamit bu seen xew, bu nu amee xew bu mag ak fu mu mënti doon, Man la ñuy yóbbu.
Nga ñëw toog. Dégg nga lii.
Barke Serap Fall.
Na ci artistes yëpp jàngee.
Waaw, maa ngi leen di nuyuwaale bu baax.
Mais nag sama mbokku artiste tamit daa am lu ma leen di wax.
Mooy?
Mooy ñu changé waat méthode yi. Ndax ñu bari aaru showbiz la ñuy dund. Te aaru showbiz baaxul. Tey am na fooy bëgg a jàll. Boo ñëwee dañ lay testé ba pare. Boo mënul foo jëm?
Doo jàll.
Doo yéeg sax gaal. Waaw, mais nag di ñaan daal sama mbokk artistes yëpp ñu xam ni lii métier la boo xam ni culture la.
Te dañ ciy dund.
Ndax bu njëkk ba, bu buur yi daan dem, sunu maam yi si géwél yi ñoo daan gàddu xiin Di yéegle wala topp leen.
jiitu.
Waaye nag maa ngi si profité waale man it di nuyu Adama Marie Touré, borom Tëngéej.
Dëgg la. Nit ku baax.
HLM ci biir. Di ko baax, bëgg ma lool nag, lu xewle mu ni Aada. Waaye si biir loolu tamit Cité 205 day sama mbër.
Cité 205.
Nekk xale bu xew nag. Mook Diop de ñu bokk benn koñ.
Dëkk Yëmbal.
Di nuyu, di leen nuyu ñoom ñëpp nag, di leen ñaanal si lii ñu jublu. Mooy Mor Kankang ak Diop de. Di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ba bis ba. Yàlla may ndam Diop de.
Incha Allah. Léegi li ngeen ñuy mayaat balaa ñu dem defaat à la champion.
Acca. Lii nag son bi Sora.
Waaw.
Son bi dama koy may képp kuy bégg Aada Sabar rek. Ndax xam noonu ko si ñun.
Dëgg la.
Acca Sora.
Sora, ñu dem.
Bu aada tëggee dafay neex, doomi Yëmbal baa ngi.
Dafay neex.
Li ki moom mooy sa baay booy aada.
Xoolal may doomi géwél piir, ki ko mën na ki ko jéem nu bokk yoo.
Déedéet.
Aada na nga def.
Na ma def.
Na nga def waaji, man dégg naa yi danga war xaalis. Moo ma seen tàmbalee may xam naa ne yow moom laa ko taw
Loxo yi ci
yoo jaaramaay wuyoo jaaramaay wuyoo
Waaw.
Maa ngi koy dugal studio. Bu ko kenn laal, man maa ko moom. Su meeku leen. Su meeku leen.
Yow dafa tàng.
Su meeku leen.
Yow dafa tàng.
Laajoo Su meeku leen.
Yaa dafa tàng. Wuy dafa tàng.
Su meeku leen.
Yaay dafa tàng.
E xoolal waaye nee nañu yëmbal la mu
Waaw.
Ay waay ñooñu. Yëmbal la.
Laaju. Mama bu ko baax.
Mooy kan?
Yow fii la dëkk.
Sidi Fatou.
Xol ba daa rafet, fii la dëkk waay.
Mooy sa yaay.
Waaw, Ba Ndiaye.
Fii la dëkk yaay.
Xoolal. Yow jaar nga fu ne.
Ah.
Te gis nga lu ne, te def nga lu ne.
Ah waaw.
Nekk nga dem ba xàmmee ak moom. Wii wala moom.
Oui.
Nga ni ko aada tëggee.
Aada tëggee. Dafay neex doomi yëmbal baay.
Dafay neex.
Mooy sa baay booy.
Ah ah da.
Mën na ma gis ci réew mi ku ne naan yow.
Di ba.
Ku naan yow. Mbir mi du yow, mbir mi.
Ah da la.
Waaw. Tey la samba yaa ngi na yaay.
E one, two, three, four, five, six.
Ah. Laa ilaha illallah. Tubaarkàlla, macha Allah, duo bi neex na, ambiance bi neex na, émission baa ngi tolloo. Léegi dañuy dem seetaan li nga xamante ni moom moo di découverte à la champion. Seeti loon na leen koo xamante ni tubaarkàlla, macha Allah, li muy def mën na ko te ci doomi réew mi la. Gars yi, découverte à la champion moom la ñuy dem xool, daal di dellusiwaat ci biir plateau sur mesure. Bu ñu dellusiwaatee nag, waxtaan ci jàkkaarloo yi ak face to face yi nga xamante ni ñoom dañu koy def ci biir banlieue bi. Découverte à la champion moom la ñuy dem xool, dellusiwaat ci seen plateau sur mesure fii ci télévision bu Elite Média. Aca gars yi, daw dem dikk.
Ami internet yu Elite Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey boo leen gisee lii, ñu ngi fii ci terminus Liberté 5, ñëw seet si waa Grain de Mil. Grain de Mil nag tey ñoom ñooy suñu ay champion, ñu ñëw seet si leen. Donc boo leen bëggee xam ñan ñooy waa Grain de Mil ak lu ñuy defar, topp leen ñu ci biir ñu xool waa Grain de Mil. Mi ngi noonu nun leen comme ni ñu leen ko waxee, ñu ngi tey Liberté 5 seet si waa Grain de Mil. Ñu am fii Modou Lamine Bey, ñu suñu champion du jour. Modou Lamine, nuyu naa la.
Maa ngi lay nuyu bu baax, Anta.
Maa ngi lay nuyu, tonton. Tey ñu ñëw seet si leen, yéenay suñuy champion tey. Kan mooy Lamine? Mën nañ xam kan mooy Lamine ci Grain de Mil?
Lamine Bey ci Grain de Mil, man je suis chef cuisinier et pâtissier, nekk tamit gérant ci Grain de Mil, xam nga, nekk tamit un cuisinier diététicien koo xam ne je m'intéresse beaucoup à tout ce qui est céréales locales, transformation de nos produits du terroir. Xam nga, moo tax ma intéressé bu baax ci mil bi. Et voilà, c'est un produit boo xam ne voilà, ñu ngi ciy def tout ce qui est cuisine traditionnelle sénégalaise. En plus tamit def ci ay création yoo xam ne voilà, des plats mondiaux yoo xam ne à base de mil. Ñun aussi ñu ngi ciy liggéey di transformer, di ko def aussi ci suñu restaurant.
Macha Allah, lu mel ni nag caakiri, fonde, laax, beñe, jigéen lañ ko xamee woon. Tey ñu ñëw fii, góor ñu gis góor ñi ñu ngi koy def.
Si si.
Lan moo leen motiver ba ngeen choisir métier bi?
Bon, li ñu gën a motiver mooy en fait que xam nga Sénégal, ñun en fait restauration fii daf si ubbeeku, te des fois dañuy fàtte ne ñun nous sommes riches en culture, surtout côté restauration. Xam nga, des fois dañuy préférer yeneen lekk yi nga xam ne day jóge vers l'extérieur, comme les hamburgers, les pizzas et autres, te pourtant am nañ fi produit yoo xam ne moo gën a diététique, gën a Nourrissant, gën a baax. En fait, c'est des aliments qui soignent quoi, xam nga, comme le mil, le fonio, le sorgho. Xam nga, ñun nag nous avons préféré le mil parce que c'est un produit boo xamante ne depuis notre enfance da ngay sa kër da ngay ndekkee fondé, laax les dimanches et tout ça. Xam nga, c'est ça qui nous a lancé quoi. Ñu ne pourquoi pas nous focaliser vers nos produits du terroir pour voilà, créer benn restauration boo xam ne non seulement ce sera une restauration saine, mais tamit voilà, mu diverse quoi et tout ça.
Macha Allah. Mais liggéey bi, est-ce que yomb na? Est-ce que da nga def formation bi wala dafa nekk lu la neex rek nga dugg si?
Bon, comme tous les travaux du monde, hein, aucun travail est facile. Mais comme je disais rek, c'est l'amour qui nous a lancé quoi. Quand tu fais quelque chose que tu aimes moom, franchement, tu t'investis à fond, ngay def ay recherches, def ay découvertes, di initier, c'est ça. Donc métti na, méttiwul. Def naa formation cuisine dans une école de cuisine française bu nekkoon fii nii en ville, à la rue Wagane Diouf, école de perfectionnement et d'initiation en art culinaire, xam nga. Mais ce que je fais là actuellement nii nii nii, mën naa ne c'est plus que ça, parce que je suis passé de cuisinier à cuisinier diététicien. Waaw, loolu noonu beneen volet la quoi. C'est des trucs qui s'apprend pas en Afrique, mais comme li ma la wax rek, ça nous aide à transformer tout ce qui est comme tey jii, vous voyez le dugub, nous les Sénégalais xam nañ ci beignet, caakri, ngalax, fondé et autres. Mais imagine, on te fait des cakes en dugub, crêpes en dugub, gis nga, pourquoi pas des raviolis en dugub et tout ça, risotto en dugub. Donc suñu cuisine, voilà, day dem ba toucher fépp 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 ci voilà, ci cuisine du monde quoi.
Macha Allah, Grain de Mil moom, chapeau. Man mi ko ñam xam naa ko ndax maa ngi dëkk nii à côté te Lamine xam naa ni Grain de Mil liggéey bi sell na, set na, hygiène bi.
Tout ça.
Nan lay demee?
Pour hygiène bi moom, je vais passer à Jean-Marie Cardo parce que nous avons le certificat de salubrité, te loolu noonu c'est pas facile en restauration. Waaw, faudrait que nga def restauration, xam ko, xam ne que c'est un travail capital, très capital. Joxe lekk mun naa ne risque la sax. Foog nga xam bu baax li ngay liggéey pour mun nga engagé. Looloo tax ñun ñu engagé wu ci lii. Donc xam nañ lu ñuy def quoi. Waaw, c'est pas duñu ay juste des personnes, voilà quoi. On est puriste dans ce que nous faisons, qui est la cuisine. Mais je pense monsieur Cardo, comme ça moom il vous expliquera tout ce qui est voilà, et tout ça.
Donc
Donc Jean-Marie Cardo, moi je suis pas un spécialiste en cuisine, je suis un consultant en organisation d'entreprise, en management, en gestion de programme, de projet. Et là, le propriétaire, Ibrahim Fall, m'a sollicité pour que je puisse venir aider à développer son affaire et surtout à formaliser. Et qui dit formaliser, dit ben, être sur les rails, c'est-à-dire dans les normes, à savoir déjà, pour pouvoir travailler en partenariat avec des grosses sociétés, il faut forcément déjà un certificat d'hygiène, ce qu'on appelle un certificat de salubrité, le code FRA pour les produits que l'on commercialise. Supposons que je crée ou que, bon, que nous ayons un contrat avec des chaînes de supermarchés comme Carrefour ou Auchan, etc. Il faut systématiquement que les produits que nous proposons aient le code FRA. Le code FRA, c'est en fait le produit est apte à être commercialisé. D'accord. Donc j'interviens plutôt au niveau de ce rayon-là, à savoir formaliser, développer et surtout développer le B2B. Parce qu'actuellement, ce que Grain de Mil faisait, c'était essentiellement le B2C, c'est-à-dire en fait la vente aux particuliers. Donc maintenant, c'est-à-dire en fait, on va tendre vers la commercialisation du B2B, c'est-à-dire créer des contrats avec des grosses structures pour la restauration à l'interne de la personnel. Quand je parle de restauration, ça va du petit déjeuner jusqu'au dîner, d'accord? Et donc voilà, c'est à ce niveau-là que j'interviens, surtout.
Maintenant mu ngi noonu, yaakaar naa ni émission bi mi ngi leen di neex, yéen ñi ñuy suivre, vous êtes sur Elite Média dañu seetaan. Ñu ñëw seet si tey waa Grain de Mil, ñu leen koy fàttaliku, ñoom ñu ngi defar ay fondé, laax, caakri, nekk entreprise bu macha Allah nag, macha Allah, li ñuy defar neex torop torop torop. Mais yan difficulté ngeen jànkonteel bi ngeen di taxawal lu mel nii?
Donc voilà, les difficultés que nous avons eues, en premier, c'est l'accessibilité du produit.
Parce que voilà, un céréale comme le mil boo xam ne ñu ngi koy béy fii ci dëkk bi, ça devait pas être difficile à voilà à trouver quoi. Mais le produit est cher.
Dafa cher.
Est rare aussi. Le bouy est cher. Le tigadege aussi est cher. Et c'est des produits du terroir yoo xam ne fii lañ ko béyee, c'est bien de chez nous. Donc comme nous avons privilégié la consommation locale, donc ça devrait être un produit accessible, surtout côté prix. À part ça, tout ce qui était difficile au début pour nous, c'était pour avoir nos papiers, pour être un restaurant, voilà, en bonne et due forme, quoi. Voilà. Un papier de restaurant et toutes les déclarations, c'était pas facile. Mais heureusement, voilà, on s'est battu pour l'avoir. On peut dire que nous sommes un restaurant, voilà, autonome et 100% formel. Oui.
Macha Allah, gis nga Grain de Mil, comme ni ma ko waxee rek, ma à part nekk entreprise buy defar lu sell, lu wóor, mi ngi créer emploi, ndax saa yoo rombee fii yaa ngi gis livreur yi ñu ngi taxaw di si gis seen bopp. Mi ngi créer emploi aussi si biir entreprise bi, ndax ñu bëri ñu ngi fiy liggéey, macha Allah. Mais est-ce que loolu tamit c'est facile, ndax état bi ñu ngi leen di jàppale en tant que des créateurs d'emploi, ngeen nekk jeune entrepreneur, est-ce que état mi ngi ciy dugal loxoom?
Je pense que jusqu'à maintenant, nous n'avons pas reçu l'appui de l'État. Franchement, nous partons de nos propres moyens. N'est-ce pas?
Oui, pour l'instant, l'État ne nous appuie pas.
Pour l'instant, oui.
Alors, par contre, effectivement, au niveau de la création d'emplois, Grain de Mil crée pas mal d'emplois, surtout depuis qu'on est en train de développer la partie B2B. Donc forcément, il faut renforcer l'équipe, il faut même créer, il faut recruter énormément, d'accord? Parce que le personnel dédié à la commercialisation en particulier ne suffit pas. Il faut forcément mettre en place des équipes dédiées aux différentes entreprises avec lesquelles on signera des contrats. Ce qui veut dire beaucoup d'embauches. Et il faudrait, merci beaucoup, il faudrait quand même que l'État se penche un peu là-dessus et puisse nous appuyer. D'accord? Ça, c'est important. Mais effectivement, ñu ngi ci. Ñu ngi ci, on a tout récemment embauché une trentaine de personnes.
Macha Allah.
Donc c'est vous dire quand même que on participe quand même
À l'emploi des jeunes.
À l'emploi des jeunes. À l'emploi des jeunes surtout. Surtout. Et surtout des jeunes qui sortent des écoles de cuisine et d'hôtellerie, qui souvent se retrouvent dépourvus d'emploi, parce qu'il n'y a pas suffisamment, je pense, de restaurants qui embauchent au Sénégal pour l'instant. Mais en tout cas, nous ici, on est là-dessus, hein. On participe vraiment à ce développement-là.
Alors ñoo ko déggandoo, mu ngi noonu waa Grain de Mil. Yaakaar naa nag dañoo dëkk bi dañu jàppalewul ñi jar a jàppale, ñi ñoo jar a jàppale, parce que ñu ngi créer emploi, ñu ngi tax jeunes yi di liggéey. Mais lu bu loolu weesoo, loo leen di wax jeunes yi? Parce que yaakaar naa ku nekk tamit war nga mën a am loo mën a defal sa bopp, nekk entrepreneur ou et tout ça. Ban conseil nga mën a jox jeunes yi?
Les jeunes?
Tonton, oui.
Ce que je peux leur conseiller, c'est d'abord oser. Déjà, on a des idées, il faut oser. Et ensuite, ne pas hésiter à être accompagné par des gens expérimentés. Par exemple, M. Fall qui a fait appel à moi, effectivement, je suis consultant, j'étais à l'étranger, j'étais en Europe, hein, c'est pas ici que j'ai démarré. Effectivement, le fait qu'il m'appelle, c'est pour vraiment venir étoffer l'organisation qu'il avait déjà mis en place. Et comme je vais me répéter, formaliser absolument la structure. Donc, il ne faut pas que le jeune hésite à créer, il faut oser créer et ensuite se faire accompagner. Voilà le conseil que je donne.
Macha Allah, yow Lamine, loo si wax?
C'est que si j'ai un conseil à donner aux jeunes, c'est que voilà, comme il y avait une phrase de Paul Kagame qui disait que travailler jusqu'à ce que ça fasse mal, parce que la pauvreté fait plus mal encore. Et ça, c'est une phrase très importante que voilà, ça m'a parlé quoi. Ouais, donc il faut qu'ils se battent et qu'ils se disent que voilà, que la vie, ça n'attend pas que ça se fasse quoi. Il faudrait qu'ils se battent, qu'ils partent à l'école, qu'ils apprennent, qu'ils aient des idées et qu'ils aient du courage aussi. Plus que ñu wax ci mil, ci céréale bi nii quoi.
Waaw.
Parce que en fait, c'est un céréale complet, riche en vitamine B. Xam nga, man mun naa ne céréale mënu ko fii ci Sénégal, ci luy sax fii suñu dëkk quoi. Xam nga, ça facilite le transit, ça aide aussi à, c'est riche en fibres, c'est riche en vitamine C aussi, waaw, en potassium, en phosphore.
Donc nit yi, voilà, man je vous préconise de manger du mil, que ça soit le ndekki, au lieu de manger le pain bi nga xam ne c'est du blé enrichi, comme ni ñu koy waxee, du blé blanchi. Donc le mil mu nekk un céréale complet boo xamante ne c'est 100% naturel. Waaw, donc loolu daal laa bëggoon wax ci. Kontaan nag, kontaan seen ñëw bi, et je vous remercie beaucoup.
Merci.
Waaw, di leen wax à bientôt, merci.
Tonton.
Je ne vais pas compléter, c'est là en fait, lu ma constaté mooy les Sénégalais sont très friands de beignets. Beignets dugub pour seen ndékki. On a énormément de commandes, on est débordé. Ils préfèrent largement le pain, d'après ce que j'ai constaté. Le pain, pour l'instant, on ne fait pas de pain à base de pain de mil, mais ils préfèrent largement, largement commander des beignets pour seen ndékki que le pain à base de blé, hein, je veux dire. Donc, on est très très coté sur le marché pour ndékki bi. D'accord.
Mais livraison yi, ban zone lay gën a doxee ak ñan ngeen di gën a livrer?
Livraison yi, zone yi, je prendrai beaucoup la zone des Maristes, la zone des Almadies et beaucoup, beaucoup le secteur médical. Il y a beaucoup de personnel qui travaille dans le secteur médical qui commandent. Leur petit déjeuner, c'est en général, c'est des beignets. D'accord. Et aussi, dans les cliniques, les femmes qui viennent d'accoucher, convalescentes, commandent énormément de fondé, rouille, beignet dugub, laax, c'est-à-dire en fait, c'est ce qu'elles prennent au petit déjeuner. Donc c'est la majorité de notre clientèle le matin, c'est dans le secteur médical. Mais il y a des zones très huppées où les clients commandent énormément, comme je disais tout à l'heure, les Almadies, les Maristes, Virage, Yoff, etc., etc. Beaucoup, beaucoup Cité Keur Gorgui. On a une très forte clientèle à Cité Keur Gorgui, donc vous voyez un peu.
Macha Allah.
Entre autres, Sonko, qui commandait ici et qui venait acheter ici ses beignets. Donc voilà ce type de clientèle que nous avons.
D'accord. Aïcha, mi ngi noonu, comme niñ ko waxee rek, dégg nañ conseil bu baax, nañ daw si jël si dugub bi ak fonde beeg laax beeg yooyu caakri bi moo gën ñu bàyyi mburu mi tuuti tuuti. Xam naa géyeen yeeg sekkee yi loolu duñ ko mën a dégg ndax mburu rek la ñuy bëgg. Ah, ñi kontaan bu baax ci waa Grain de Mil ci accueil bi, di kontaan aussi si sama équipe technique, El Hadj Mactar ak Diaw, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw ba lépp luy baax baax. Grain de Mil nag, ku fi bëgg a ñëw, boo ñëwee ba terminus Liberté 5, foo laajte Grain de Mil doo réer. Macha Allah, daanaka nekkatul sax lu ñuy présenté. Mi ngi noonu, émission yéen a ngi woon ci Elite Média, à la découverte d'un champion. Ñuy kontaan bu baax, di leen jox rendez-vous ci beneen.
Macha Allah, mu nekkoon li nga xamante ni moom moo di découverte à la champion. Émission bi nag nii lay doxee. Yéen ñi nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah am ngeen lu ngeen di fësal, waaw, mu war a fës, da ngeen ñuy woo ci sunu numéro téléphone bi di 78 666 46 96, 78 666 46 96. Nee naa leen tarif yi dañ leen koo wàññi la wàññi la wàññi la wàññi ba dafa mujjee doon ak may. Tey jii macha Allah bu ngeen ñu contacter di ngeen ñu jot, ñu kaleeg yéen daal di déplacé wu ñëw waneel leen lépp loo xamante ni am ngeen ko, mu jàll ci biir sur mesure ba pare continuer waat di jàll ci télévision bu Elite Média. Dama ni loolu ak may la. Numéro bi laa leen di joxaat pour bu ko defee ngeen mën ñoo contacter, mu nekk 78 666 46 96. Gis ngeen ko nii, plateau bi gan yi dañuy ñëw, ñun dañuy wàcc ñëw seet si leen tubaarkàlla macha Allah. Mu nekkoon découverte à la champion, mu continuer waat ak sama ay champion ku ci mel ni Aada. Fi ñu toll nii nag dañuy daal di xuus ci li nga xamante ni moom moo di jàkkaarloo yi nga xamante ni yéen a ngi koy def ci banlieue bi, di ko tëgg, gars yi di leen woo fu ne pour déplacer wu Aada pour mu jouer la jàkkaarloo. Naka lay demee en tant qu'artiste?
Waaw, loolu méttiwul. Da ngay woote si numéro bi rek.
Numéro bi.
Waaw. Am na ñoo xam ne ñu bari ñu bëgg a gis, ñu dégg turu Aada, mënuñu koo gis.
Merci.
Waaw. Groupe bi nag lépp fi. Boo bëggee jot Aada nag, si numéro mag lépp. Ak soora gars yi da ngay def 77.
Wala sa numéro Manager aussi tamit pour ku la contacter.
Oui.
Mu mën a wax ak sa manager.
Direct.
Moo xam ne Aada macha Allah am na manager.
Voilà, da ngay def, waaw.
Muy ñëw jouer.
Da ngay def 77 665.
665.
88 86.
88.
Ñëpp a ko xam ci àdduna. 665 88 86. Boo ko defee nag di nga jot direct. Gars yi ñëw ma jël la sa mariage bu dee aîné. Bu Bu dee xew, bu dee ay bool nga bëgg, lépp a ngi fi, orchestre bi daal lépp a ngi fi.
Dafa complet.
Boo defee daal numéro bi, 665 88 86, di nga jot Aada 77.
Mais ci biir loolu, ma gis yéen bu ngeen di jouer ay jàkkaarloo wala ngeen di jouer aussi tamit li nga xamante ni moom moo di ay ngénte, bu yàggul dara sama bis bi déplacé wu nga ñëw.
Dëgg la.
Def lu rafet, macha Allah, ma kontaan ci bu baax a baax. Mais ma gis famille bi dafay doon benn, Cheikh day jiitu, góor gi topp ci, Babacar ñëw, nga ñëw, Aziz, ngeen def benn coalition boo xamante ni dafa am solo. Gisuma Père Liki, mais xolam dina sedd ci loolu. Loolu kan moo ko xalaat pour mën koo def ci waa kër Père Liki?
Waaw, mooy sànq sama commencement wax rek bi ma la ko waxee. Mooy dama ne la, àdduna amul solo. Ne la Sénégal mooy sunu gaal, nañ leen ko jow, ndax bu nu wengal gaal gi lu ne ku nee ngi ci. Ndax xam nga bu nu ànd booloowee doon benn mooy sunu njariñ.
Dëgg la.
Te ñun ñoo bokk baay. Bokkuñu sax baay, ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Léegi nag Yàlla def na nag ku ne yaa ngi ci artiste bu mag. Mais nag tey bu Aada xewlee wala Sóora xewlee, ñëpp dañuy bàyyi loolu ñëw ndax Waaw, moo tax nag fu ma xewlee, ñëpp dañuy bàyyi lépp ñëw.
jàppale kenn.
Ñoom ñëpp. Macha Allah, maa ngi dugg si biir loolu di nuyu sama yaay Yaaseenu bu mu nekkal kër ga. Te xale yi uuf leen njaboot gi, xuja mbuub maa ngi koy nuyu, abbi mbuub, gënd mbuub, famille mbuubeen gi bàyyiwuma kenn. Nday faatu mbuub, may ko taa. Maa ngi koy nuyu nag, sama xarit la. Daf maa bëgg, may ko taa. Awa saw mbokk gi, bàyyiwuma kenn. Waaye nag li nga wax si biir loolu, parce que tamit groupe mooy lépp.
Mooy lépp, mooy.
Waaw, te groupe bi nag macha Allah, Yàlla def na xale yi danoo mënta ëpp doole nag. Waaw, may wax daal di leen fàttaliwaat daal pour ñëpp xam Aada Sabar tamit na ñëpp di commentaire ci biir loolu, di sànni ay message.
Ci télévision bi.
Waaw, di sànni, waaw, si télé bi. Nga xam ne bu ko defee mën a jàkkaarloog Sora ak Aada Sabar.
Ak le roi Sora.
Waaw.
Ngeen nekk ay xale, nekk ci banlieue bi, di def ay jàkkaarloo, di ko toj, tubaarkàlla macha Allah. Tey jii moo bu ngeen doon dikkalaatal gars yi ci jàkkaarloo yi, naka lay demee?
Waaw, jàkkaarloo yi méttiwul ndax ñun danoo am ay kilifa. Waaw, tey jii boo bëggee jot Sora da ngay woo ménagère bi.
Ménageur bi.
Waxaale ak moom. Ñun moo xamal la am. Maanaam ñëw way musiciens yi sax ménagère bi moo Moo leen di fay.
leen di fay.
Waaw, ndax man appartement bi ma nekk rek sama ménagère moom ko jëlal.
Ko jël.
Fii ci Esecna, waaw. Numéro bi méttiwul, numéro ménagère bi 77 la.
77.
Waaw, 241 26 90.
241.
26 90.
26 90.
Mooy numéro ménagère bi. Moom saa boo ko woowee rek, da nga koy jot, dégganteeg moom. Waaw.
Mais yéen a ngi waaj ay projet.
Lu neex.
Dugg.
Maa ngi koy nuyuwaale nag sama ménagère.
Moo ci
Maa ngi koy nuyuwaale bu baax. Waaw, mooy Xaadim.
Xaadim.
Xaadim, maa ngi koy nuyuwaale, Xaadim Couture.
Xaadim Couture.
Mais yéen a ngi waaj ay projet.
Waaw, projet bi.
Parce que yéen a ngi studio.
Ñu ngi studio.
Te liggéey ngeen lu am doole loo xamante ni war na ànd ak réalisation clip. Léegi ñun fii télévision bu Elite Média, gis ngeen ko nii. Dañuy def ay clip.
Waaw.
Dañuy def ay shooting. Te yéen lañ fi nekkal, yéen artistes yi.
Man moom Sama clip bi nag du ma nëbb.
Loolu moom.
Maay borom kër gi.
Grand El Hadj Makhtar.
Moom laa ko teg si loxoom.
Kon jeex na, loolu du
Ndax son bi xam naa fii ak 2 semaines.
Moo koy
Incha Allah.
Sora Loolu dafa war a génn.
Génn, waaw.
Dëgg la.
Mi ngi ci studio ba. Ñu ngi siy dox. Mais nag sànq kon li ma waxoon, dama ciy woo sama mag Bas Thioum.
Bas Thioum.
Waaw, parce que sama mag la, daa bëgg sama rakk moo tax. Muy Babacar.
Ngay ngeen dem Déplacé wu ñëw.
Mu ñëw jàpp si Def ci affaire Bas.
def lu raar ci artiste. Parce que yombul.
Bas nag maa ngi lay woo ndax da ngay bàyyi faal oyof barki Démo Ndiaye bi may xew.
Nit di ànd ak yow Dafa déplacé wu ñëw.
Déplacé wu ñëw, may xewal sama taaw.
Ba yëmbal.
Bas daa baax.
Mu ñëw Léegi nag son bi moom laa ko Parrainé.
Dafa baax loolu. Parrainé rek. Jeex na.
Waaw.
Waaw.
Bas la ko parrainé.
Léegi nag Bas, damaa bëgg nag nga ñëw jàpp ci affaire yi. Ndax da ngaa baax loolu, riis bëgg sa bopp, ñi me jàmpeeg saa bu mën a raxas pokkutaan. Ndax yaa ni da ngaa mën a sañ sa piir te loolu réew mi la ko nangul.
Dëgg la, man nag.
Kon nag son bi yaa ko moom. Nga bëgg sama rakk Babacar ba mu jeex. Yal na la Yàlla defal jàmm, yaa ak sa groupe, yaa ngi ñi nga àndal ak Billy Ndiaye, maa ngi kontaan ci yow Wally 2. Mais nag xamul tax may def loolu.
Dëgg la, ñàkk ki ñaan gis naa ko ci.
Maanaam Ñàkk ki ñaan. Am na artistes yoo xam ni dañoo rëy.
Gis naa ko ci. Merci beaucoup.
Mais moom rëyul. Moom Bas. Barki Seydina Muhammad, loo mënti toll day ñëw sa xew.
Wàcce
Bu ko neexoon mu ni xam nan ma am naa succès, dem naa fu ne, mais déedéet, li ma defal dafa rëy. Ndax bi may xew, sama soxna daa am fu jaar fu yu bari. Maa ngi koy nuyu moom Aïssatou Aawa buru këram.
Balde.
Ñu am ñetti doom.
Ma la yee si Sànq dafa tëb.
Bi ma amee nag bii mu toog ma tuddee ko Mouhamed.
Alayhi salaatu wasalaam.
Bas woo ma direct ne ma Adama man maay see xew bi.
Bas
Kon léegi xam nga loolu dafa rëy. Te pourtant Sóora maa ngi ak moom.
Daa rëy.
Mais Sóora moom it jour boobu dafa demoon ca Kazu Rajo Serigne Fallou ji.
Ndeysaan.
Mais ci guddi gi daa lekk petit pois rek ñibbisi.
Ndeysaan.
Ndax xew mi. Waaw, mais Bas nag, son bii nii may jublu. Maa bëgg nga ñëw jàpp si bu baax, maa ngi la ci woo.
Dina ci jàpp.
Ak bépp artiste nag, di nuyu samay mag.
Ñoom ñëpp.
Maa ngi bëggee ñëpp.
Man su may wax Bas, damay njëkkee ci ñi nga xamante ni mooy ñi ko gën a jege. Am na bàjjanam bu ñu woowee mama Fatou Mbaye Diagne. Am na ko bu baax.
Ndeysaan, mama Bu baax.
Ak mama Diamant Noir. Ay bàjjanam lañu.
Ndeysaan.
Rose Diagne mi nga xamante ni moom moo di magam, ñoom ñaar ñu bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Loolu dafay firndeel que ni maanaam nekk ci dara ba pare tey jii di ci dund, da ngaa war di dundal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci nekk.
Dëgg la.
Tey jii maamam Serigne Ndakaaru la.
Dëgg la.
Ñu tuddee ko Alaaji Basiru Diagne.
Ndeysaan.
Tey jii bis bu seetaanee lii may wax, dina xam ni le roi mi kat ko xam li muy wax la.
Dëgg la.
Mais man na groupe bi la muy rëy rëy rëy, man Fat Sarr man mooy sama danseur, man Fat Sarr moo may rey.
Moo
Fat Sarr, waaw, non.
Man moo may rey parce que civilisé na lu muy def.
toj moo toj Waaw.
Mi ngi def fecc mu jaar yoon, te aussi tamit tubaarkàlla mi ngi wane boppam.
Dëgg la.
Ginnaaw bi nga xamante ni yéen artistes yi ñëwoon ngeen fekk si ñu. Ñun kontaan nañu ci yéen.
Dëgg la.
Ci ñëw bi ngeen ñëw.
Ñoo gën a kontaan.
Fekk si bi ngeen ñu fekk si fii ci télévision bu Elite Média, surtout li nga xamante ni moom moo di plateau sur mesure. Mais dafa am lenn loo xamante ni mënut a ñàkk parce que dañ ci nekk actuellement nii ci vacances yi.
Waaw.
Ñuy wàcc sur le terrain, rawatina tefes gi. Ñu ngi wàcc benn lieu boo xamante ni incha Allahu rabbi fa la ñu bëgg di nekk chaque samedi. Ñu ngi ko tuddee vacances sur plage.
Waaw.
Incha Allahu rabbi loolu pare nañu pour def ko fii ci télévision bu Elite Média.
Ah, loolu day Loolu day wàcc.
Am na ci yeneen yoo xamante ni mi ngi ci biir parce que dina am ay jeux lu ci mel ni foot, lutte ak danse. Dañu ko ubbi pour yéen ndaw ñi ngeen mën a ñëw wane seen bopp.
Dëgg la.
Am na ñaari poule yoo xamante ni aussi tamit am na, mais yooyu dafa nekk ci li nga xamante ni moom moo di côté hip hop. Ñi ngi seet ba xam yéen bongo maan yi ak yéen artistes yi nu leen di mën a boolee ngeen dugg ci biir affaire bi pour affaire bi gën a mën a yaatu, artistes yi yëpp gis ci seen bopp.
Non.
Dëgg la.
Léegi nag loolu bi ñu ko taxawalee, mu nekk trophée Don King, parce que àdduna léegi boo demee ba wax Don King, sa xel ci kenn rek lay dem, muy Père Gaston Mbengue.
Ndeysaan.
Ñu di ko ñaanal Yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla yërëm ko.
Amiin, amiin.
Woyofal suuf ci kawam.
Amiin.
Xaree ko àjjana yi gën a kawe parce que liggéey na fi loo xamante ni noo tur boobu warta fay. Moo tax télévision bu Elite Média bi ñu dajee toog waxtaan, trophée bi ñu tuddee ko trophée Don King.
Ndeysaan.
Parce que yéene rendre hommage suñu papa, suñu lépp, Gaston Xaali Mbengue.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñun ñi sant Mbengue jooy nañu ko. Ah, man la roi Mbengue jooy naa ko.
Di ñaanal tamit ñu nekk ci kaso yeeg hôpital yi.
doomam jooy na ko. Waaw, ñëpp jooy nañu ko.
Yàlla fëgg seen bopp.
Mu doon loo xamante ni daal pour yéen jeunes yi la, waaye pour ñun la aussi tamit, télévision bu Elite Média.
Ndeysaan.
Yemuñu ci parce que Sénégal dafa am benn nit boo xamante ni buñ ko amoon feneen, man dama naan dañ koy dem jëli ji.
Dëgg la.
Parce que barki Demba Ndiaye dafa jël, dafa def lu rëy, muy dooleel ñi nga xamante ni moom moo di artistes yi, déplacé ki nga xamante ni moom moo di Sidi Diop.
Ndeysaan.
Yóbbu ko ba Zénith, boole kook ay moroomu jeune am, ñoom ñëpp ñu def benn affaire bu nice.
Ndeysaan.
Muy grand Makhtar Diop suba teel.
Ndeysaan.
Ñun dañu pare incha Allahu rabbi pour dem seeti ji ko, moom grand Makhtar Diop suba teel, mu fas yéene nekk parrain wu événement bi. Pour yéen jeunes yi la.
Ndeysaan.
Waaye pour ñun la, télévision bu Elite Média.
Waaw, boobu ñun ñu ngi ci biir.
Yéen ñëpp yéen a ngi ci biir.
Loolu aada sabar ci biir. Artiste ñëpp a ngi ci biir.
Ñëpp nañ ñëw Bu ko defee samedi yi lay am incha Allahu rabbi.
Waaw.
Ñu ngi xool benn lieu boo xamante ni bu disponible, yéen ñëpp dinañ leen contacter.
Incha Allah, ñu ngi ci biir.
Ngeen ñëw, ñu kaf, ñu foo, ñu reetaan, parce que loolu mooy Sénégal. Loolu mooy télé.
Àdduna.
Kon grand Makhtar Diop suba teel, oyof gi nga am ak ni ngay dundalee art ak ni ngay dundalee artistes yi.
Ndeysaan.
Télévision bu Elite Média incha Allahu rabbi pare nañu pour seet si la nga nekk parrain li nga xamante ni moom moo di trophée
Jàppale ndaw.
Mooy borom waaw.
Don King incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Buñ fi jógee nag dinañ dem seeti ñenn ñi nga xamante ni tubaarkàlla macha Allah ñi ngi ci biir réew mi te yëngu ci wàllum sponsor yi.
Waaw.
Comme mënaguñoo tudd, ci télé la ñu nekk. Képp koo xamante ni pare na pour ànd ak yow ak ñun, maanaam dañuy liggéey ci tefes gi. Mais dañuy continuer aussi tamit di liggéey ak yow ci télévision
Ay yendu lay doon.
Ci télévision bi, waaw.
bi. Parce que ñun noonu la ñu bëgg di doxee incha Allah Waaw, ay yendu yu exceptionnel ci kàttanu Yàlla.
Ay yendu lay doon.
Mais man kontaan naa
Ñoo gën a kontaan.
Maa gën a bég laay.
ci ñëw bi ngeen ñëw.
Waaw.
Déplacé wu fekk si ñu, tubaarkàlla macha Allah, yéen ñëpp maa leen yee.
Ndeysaan.
Xam nga man moom dama lëj la, damay ñëw yee gars yi.
Ndeysaan.
Parce que Adama dama ko yeb.
Non, loolu du dara. Yow ñoo far.
Barki démb bi may ngénte, dafa ñëw samp orchestre. Te bu ko neexoon laaj ma lu bari, mais defu ko.
Déedéet.
Musiciens yi moom moo leen fay.
Ndeysaan.
Déplacé kii def sono ñëw fay ko lu ma nar a joxe mu ne ma déedéet.
Laay
Nit ki nag bu la lebalee loolu, yow lii rek nga am.
Dëgg la.
Man fii laa am.
Ndeysaan.
Te man fi ma am fi laay wétali ko ak yéen. Sóora kontaan naa.
Ñoo gën a kontaan.
Maa gën a bég, mais di di
Adama bég naa.
Laay Mbengue Mboro.
tàggoo ci loolu. Xale yi aada sabar, sama gars yi.
Sa gars yi.
Mafia bi nag, ñoom Ahmed. Ahmed day sama xarit. Di ma jàppale ak Kéba ak Mixo. Ak sama gars yi daal ñëpp, kër aada fan si aada sabar yëpp. Képp kuy béggee aada sabar maa ngi lay jaajëfal. Waaw, di wax Yàlla ñëpp am jàmm. Yal na Yàlla def lépp baax. Mais di wax daal, ñu xam ni daal Yooyu ñuy waajal noonu.
Waaw.
Neexee Yàlla.
Incha Allahu rabbi.
Na si ñëpp waajal ndax yendu lay doon. Te boobaa nag dina mel ni lëmbalu vampire fu waa jekku sex.
Jeex na. Sora.
Waaw.
Noo gisee?
Non, di am mbégte rek, di am kontaan. Parce que tey jii lii dañuy ñaan Yàlla mu jëm kanam quoi.
Incha Allahu rabbi.
Ndax mbaax sa wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara.
Dëgg la.
Te laay da ngaa baax, da ngaa gore. Barke Serap Laay méngu mboora.
Ñoo far, maa ngi yéen benn lañu.
Laay ma mention spéciale.
Ndax tey jii yow jeune talent yi rek ñoo la ñor.
Dégg naa dëgg.
Yow jeune talent yi rek ñoo la ñor. Fu jeune nekk di nga ko jéem a jàppale.
Pour mu yéeg.
Ba nit ñi xam ko. Waaw. Yow sa mbaax moom buñ ko dee wax fii la ni fanaan.
Dégg naa.
Maa ngi amaale occasion di nuyuwaale tamit fa ma dëkk muy Yëmbal. Ak fa may liggéeyee muy marché Lambada. Maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, ndax ñun saa bu ñu demul deful dara rek, demuñu répétition, defuñu dara.
Yéen a ngi ci waar wi.
Ñu ngi ci waar bi, dem ci place bi.
Dëgg la.
Bëgg gaa yëpp ak samay cliente ñoo xam ne ñoo may dooleel daal.
Sa nijaay danga koo fàtte.
Sama nijaay maa ngi koy nuyuwaale tamit.
Bu ñu nuyu nijaayam.
Ndax
Wax la 25 ah.
Incha Allah.
Ndax sama nijaay Moo xewle 25.
Invité nañ ñëpp nag. Yëmbal Campos koñu Cobra.
Moo xewle le 25.
Invité nañ ñëpp.
Incha Allahu rabbi. Tuddee sama mag ji doom. Waaw, incha Allah le 25 daal ña nga Yëmbal. Waaw, bu ñu jógee le 25 nag. Waaw, ñun après dañuy dem Bambilor.
Incha Allah.
Bambilor faran am lu ñu war lu mag lu ñu fa war a def. Bu ñu jógee Bambilor, ñu ngi Bargny.
Dem jouer ji
Bu ñu jógee Bargny, ñu ngi Saint-Louis, Ndar. Ñu ngi wax waa Ndar, waa Louga, waa Kébémer, ngeen xaar ñu.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Waaw.
Ñu ngi may laaj nag artistes yi nga xamante ni fi ñu toll nii ñoom jot nañoo am seen accord. Poule A fi ñu toll nii am nañ fa Dem sa Bés, Def Fraise, Nabou Daaf ak Ouz Boy. Poule B am nañ fa Lip Tiger ak les deux jumeaux Thialis ak benn siste bu ñuy wooyee Mama. Léegi loolu su fekkente ni ñoom pare nañu, dañuy ñëw ñu defal leen présentation fii ci télé bi. Kenn ku ci ne ñu xam tey jii lan mooy sa numéro. Vote yi nag yomb na, maanaam yow ci sa vidéo dañ lay yónnee lien, lien bi ñu lay yónnee ci sa ay nombre de vues, télé bi ci loolu lay compter. Léegi télé bi ci compter ci loolu parce que dafay ànd ak benn réalisation vidéo clip boo xamante ni télévision bu Elite Média daf ko teg pour képp koo xamante ni jël nga trophée Don King. Yeneen yi ciy ànd nag ay surprise lay doon, mais dafa am ñett yoo xamante ni ay critères la. Artiste bu ko remplir bu nekk mën nga am 1000 chance. Bi ci jiitu mooy ponctualité. Bu ñu la convoqué 16 heures, bu la fa 16 heures pile fekkee am nga chance, mais ñu convoqué la 5 16 heures nga toog ba 18 heures nga bëgg a ñëw.
Ba 8 heures.
Non, bu boobaa Say point dafay wàññeeku.
nga bëgg a ñëw.
Deuxième bi ci des mooy discipline, parce que ku wax place wax ni ñëpp mënuñoo fa bokk ànd ak yow. Ñii dañ naan wii, ñii ni non.
Ñii ne non.
Léegi nag yow ci sa discipline dina la permettre tey jii nga mën a am tey jii benn sens boo xamante nii di nga ko mën a gagner. Bi ñuy terminer nag mooy li ma wax léegi. Vidéo bi ñu lay defal mu ànd ak lien. Léegi yow ci sa ay nombre de vues ci loolu la ñuy compter. Lu gars yi di gën di abonné, di gën di yaatal scène bi, affaire yi di gën di neex, parce que suñu liggéey ak yéen maanaam dafay soog a commencé.
Dëgg la.
Ah, li ci kanam daw li bët. Incha Allahu rabbi.
Dëgg la, waaw.
Léegi lan la ñuy tëjee ci ambiance? Ñu jox gars yi rendez-vous beneen samedi incha Allahu rabbi ci télévision bu Elite Média. Kontaan nañu ci yéen ci déplacement bi ngeen def ñëw, kontaan nañu, bég nañu bu baax a baax a baax. Lii mooy sur mesure, fii la lépp di tolloowee aada sabar ak sëwru. Di gërëm bu baax nag suñu sëfoor.
Sama sëfoor. Mi ngi nelaw sax.
Sëfoor bi Dafa indi ba Pare toog di ñu xaar.
xaar.
Bu ko neexoon ni damaa yàkkamti, damaa am ay course.
Waaw, parce que Te loo ci xamul nag Ma ko fayee de.
Mais def ko. Sëfoor Sénégal, kontaan nañ ci yow bu baax.
Te xam naa tey bu ma ko fayul.
Ay dañu doxal.
Tey dëkk ba neex.
Sëriñ Tuubaay bi ngay liggéeyal sa borom, ñépp bàyyi woon seen borom ngir ragal seen morom. Kon tubaab ba naan ko Sëñ Bamba, foo bëgg a dëkkee?
Waay Bamba naa leen yéenay seet fa may jëkkee.
Yow tubaab ba naan ko daam, foo bëgg a dëkkee yaay?
Waay Bamba naa leen fu may dëkkee.
Ay waay, ñu indi ko Ndakaaru.
Si biir.
Ñu indi ko Ndakaaru.
Fii si biir.
Ñu indi ko Ndakaaru.
Ah.
Ñu indi ko Ndakaaru.
Way si biir.
Bamba jaaxal leen, ñu delloo si ko.
Xoolal Ahmadou Bamba mooy boroom jaam ñi, kenn melul ni yow. Kabar ga nga kabar gouverneur, julli ga nga julli woon ca Mayomba Seex, kenn demul bala. Sëñ Fallou jëmbat, Xaadim di ko roose, Alaaji Baara sa diggu tool ba, tool ba du booy.
Sëriñ Fallu ñaasu kanam loo ko sëlëm sëlëm du deñ waay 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 eh ah.
Sëriñ Fallou moomu wayal ma ko si Yaasin bu ndax daa bëgg Sëriñ Fallou.
Alaaji Fallu du tas yaakaar.
Déedéet.
Di nga laaj loo ko ñaan, loo ko ñaana ñaanee. Mu may la nga géjël Fallu Fallooy bàyyi Sëñ Abdou Karim Mbakke.
Waaw waaw.
Borom makaarimal axlaa, borom Kazu Rajab, mooy borom.
Xoolal Serigne Fallou, góor gu ko sàkkal moroom, loo jur mu dee, foo dëkk mu lakk, loo yaakaar mu tas, ku la tooñi da lay duma mbaa mu daan la, doo am gel, kenn du la not.
Ana soppay baayu meen.
Baayu baayu mbeen.
Ana soppay baayu meen.
Xoolal, boo ko defatee ma yóbbu la France nga toog.
Ah, merci beaucoup, kontaan nañu. Télévision bu Elite Média nii la. Yéen ñi nga xamante ni yéen ay ndaw, tubarkalla macha Allah, yéen la ñuy fësal. Li fi jotoon a jaar nag, dama leen koy fàttali, tubarkalla, bokkoon na ci li nga xamante ni moom moo nekkoon suñu thème du jour. Suñu thème du jour moom moo nekkoon occupation anarchique, naka la ñu mën a def, incha Allah rabbi, ba mën ko fee jëlee, ba doomu aadama bu nekk ci li ngay yëngu nga mën a am ruq boo xamante ni tubarkalla di nga fa nekkal sa bopp. Li xewoon démb, tubarkalla macha Allah, miin ngeen ko ci kër gi, jaar na fi, tubarkalla macha Allah. À la découverte d'une champion, tubarkalla macha Allah, Anta Diaw wàccoon na sur le terrain, demoon seeti ji ay ndaanaan yoo xamante ni dañ doon yëngu ci wàllum jënd ak jaay. Maa nga ca doon seen nag, tubarkalla, la nga xamante ni moom moo di ay couscous ak tubarkalla, ah, gis naa ci ay beñeeg yooyu daal, tubarkalla macha Allah, ak ay ngalax ak yooyu.
Ay affaire.
Yooyu neex la, macha Allah. Bég nañu, kontaan nañu ci télévision bu Elite Média, waaye bég nañ ci yéen ci suñuy soppe. Ba beneen samedi, incha Allah rabbi, ñu dellusiwaat ci biir Sur Mesure. Jaa ngeen jëf.